Yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi.
Bismillahi irrahmani irrahim. Inna alhamdalillahi nahmaduhu wa nastaciinuhu wa nastaxfiruh wa nacuudu billahi min suruuri anfusina wa min sayyi'aati axmaalina. Man yahdihi llahu fala mudilla lah wa man yudlil fala haadiya lah. Wa ashhadu an laa ilaha illa allah waxdahu la sharika lah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Mbokki jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaare bu baax te di leen ndokkeel ci weeru màgg wi, di ñaan sunu boroom mu nangul nu te fulal nu. Di ndokkeel bu baax ci fukki guddi yi nga xam ne mooy njëggal te mooy yi ñuy dëgmal ni moom lañu dugg tey. Ñaan suñu boroom mu nangul ñu te loolu mu ci digle muy njëggal mu defal nu ko ci. Di ziyaar bu baax ak a ñaanal a Cheikh Mahamadul Muntaqa xafidahullahu wa raxaahu, suñu boroom doole koo sàmm, doole koo kattanal ci ba mu eggale mboolem ay mbiram ci lislaam te ñu ànd ko moom. Noonu lañ koy ñaanale mboolem kilifa diina yépp, di leen ziyaar bu baax te di leen ñaanal suñu boroom doole leen kàttan ak dëgëral ci lislaam. Di ziyaar bu baax waa kër gi nga xam ñooy Bawal Média FM 88.5 fii ci Mbàkke Bawal ci xaalu jëm Touba. Di jiital ci ziyaar boobu ki nga xam ne mooy kilifa kër gi di Sëriñ Modou Diop Thiat, ak ku ci mel ne Baye Bassirou Seck ak Sëriñ Moustapha Thiam, ak ku ci mel ne Soxna Warxa Fall ak mboolem waa kër gi ñëpp rek, bàyyiwuñ kenn. Di ziyaare bu baax mboolem auditeur ak auditrices yëpp rek, day leen ndokkeel bu baax ci weer wi. Ñi ngeen ànd ak seen mbokk Ousseynou Mbàkke ci seen yóbbulu koor. Kon suñu yóbbulu koor tey day ñëw ci alxuraan ak wàccuwaayam ci weeru koor. Mbokk yi, xam ngeen ne al weeru koor weeru alxuraan la, ndax alxuraan ci la wàcc. Borom bi subhaanahu wa taala wax na ne shahru ramadan alladi unzila fihi alquran, weeru ramadan ci lañ wàcc alquran. Dellu waxaatam ne inna anzalnaahu fi laylatil qadr, nga xam ne kon ci guddi laylatul qadr ci la alquran wàcc. Duñu dugg nag ci jotaay anam wàcc ni, day ñëw rek kon wax ci ni jullit bi war a farloo ci alquran ci biir weeru koor. Moom weer wu nekk rek jullit bi jamono yu nekk rek war nay farlu ci alquran di ko jox yitte, waaye rawatina ci weeru koor. Ndax sax na ci hadis ne Jibril alayhi salaam saa bu weeru koor masaa dikk daana ñëw ngir nafaranteeg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam alquran ji. Ba ci at mi Yonent bi sallam génne àdduna sax, at mooma wax nañ ñëw na ñaari yoon ci weeru koor ngir nafaranteeg moom alquran ji. Kon loolu li ñu ciy dégg rek mooy weer la wax ne bu ñëwee rek war nañu gën a jox yitte alquran. Bu ñu xoolee as-salafu saalih, ma nga xam la tàmbalee as-sahabatul kiram ba ca taabi'un rek, salafu saalih ñëpp rek, saa bu weer koor masaa ñëw dañ ko jox yitte lool, yokk seen farlu baax a baax ci alquran, ci di ko naafila guddi yi ak di ko jàng ci bëccëg yi. Salafu saalih am na ci ñoo xam ne daanañ wàcc alquran ci 3 fan ci weeru koor wi, am na ñoo xam ne ci 7 fan lañ koy wàcce, am ñoo xam ne ci 10 fan. Ndax faqra'u ma tayassara min alquran, ku ci ne kem laa may rek ngay jàng. Am na ci ñoo xam ne sax bis bu set rek ci weeru koor daañu wàcc alquran. Am nañ ci kilifa yoo xam ne xam nañ leen, nga xam ne bañ fi jógee sax yàggut, waaye bis bu set ci weeru koor daañu wàcc alquran. Kon weeru alquran la. Noonu tam di ko jàng ci bëccëg yi ak di ko naafila guddi yi, surtout naafila tarawih mi def ci jàkka yi, loolu tam lu am solo la. Ndax sax na ci hadis ne saa boo àndeek Ilimaan julli gee ci jàkka ja, ñu naafila ba àggal, nga doog a dellu sa kër, am nga yool ku taxaw guddi gi naafila ko mu jeex. Kon naafila yooyu ñu def ci biir weeru koor wi lu bari nga neen lool la. Ak li ñuy wax tahajjud, mooy di ci guddi mujj guddi di naafila. Loolu bari tuyaaba la, lu bari yiw la, rawatina ci fukki fan yu mujj yi ci weeru koor wi. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana ci soññee lool ci ak njabootam, di leen taxawu ñuy naafila guddi yi, xiyaamu layli ci fukki fan yu mujj yi. Nga xam ne fan yu mujj yi moom dañ daan gën a yokk farlu gi, di gën a soññe bu baax a baax a baax baax ci yokk jaamu Yàlla yi bu baax a baax a baax. Asalafu saalih tam noonu lañ ko daan defe. Waaye bu ñëwee rek ci jëmmi jàng alxuraan rek, day lu am, day jaamu Yàlla. Alxuraan jàng ko jàng ak jaamu Yàlla la. Kon liñ ci yéene mooy ak jaamu Yàlla. Jëmmi alxuraan nag dafa nekk téere boo xam borom da ko wàcce rek ngir ñu jëfe ko, ngir ñu jàng ko, wattu ko te jëfe ko. Ndax alxuraan lépp dafa nekk ay digle ak i tere ak i waare ak i atte, yooyu la làmboo. Moo tax borom bi wax ne: inna hada alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Alxuraan dafay gindee jëme ci yoon wa gën a jub. Kon ak njub ñu ngi ko amee ci alxuraan. Waaye ak yi li Yonent sallallahu alayhi wasallam wax ne: iqra'u hada alqur'ana fa innahu ya'ti shafi'an li ashaabihi yawma alqiyama. Xadis ba yoon ci Sahih Muslim, mu ne ngeen jàng alxuraan, ndax alxuraan kat bu ëllëgee dafay dikk di ràmm ñi nga xam ne ñoo ko daan jàng. Waaye ki jàng alxuraan tam mu ànd ak teggi ni jàng alxuraan, te mooy mu laab ci laabu xadas. Bu waree jàpp mu jàpp, bu waree sang mu sangu janaba, bu waree tiim mu tiim. Laabu xabas, laab ci ay yéreem ak ci yaram ak béréb bi mu toog di jàng alxuraan ji, jublu xibla. Su mënee socc mu socc njëkk muy jàng alxuraan. Bu mënee am xet gu neex mu laal ko njëkk mu jàng alxuraan, ànd ak teewlu bu baax a baax, di setantal maxnaa yi, bañ a nekk di wax ak di fo ak di gestu. Yooyu yëpp ki jàng alxuraan dafa war di làmboo wattandiku bu baax a baax a baax. Saa boo jàngee ba si ci aaya boo xam ne ma ngay digle, nga fexe loole muy digle nga fexe koo jëfe, bu dee lu muy tere nga fexe koo wattandiku. Fexe melowoo yépp melowoo xam ne alxuraan da cay taggi rek, nga fexe meloo melo woowee. Yépp melo woo xam ne ko ŋàññi, nga fexe daw melo woowee. Kon loolu ab jullit noonu la war di jàngi alxuraan bu baax a baax, di nga ko xale di setantal maxnaa yi. Donte itam kiy jàng alxuraan te du ko setantal tam dina ci am aw yiw, waaye nag li gën mooy su fekkee am nga dégg ci làkku arab, nga fexe di teewlu maxnaa yi, di ko setantal bu baax a baax a baax. Comme sëñ bi waxee ca Masaalikul Jinaan daane: wa ayatun waxidatun tudubbirat tafuuqu fiha xatmatan minhu xalat. Benn aay rek boo jàng daal di koy setantal moo gën nga wàcce kaan bépp ba mu àgg te setantaloo ko. Alxuraan tam jàng ko jàng day tax jege sa borom, di mbay di tax am ngërëmul Yàlla. Fa man araada al xurba min mawlaahu fa yaqra al quraan laa yansaahu, sëñ bi wax ci Masaalik. Ki bëgg a jege boromam nay jàng alxuraan, bañ koo bàyyi. Ngërëmu Yàlla tam ki ko bëgg dafay jàng alxuraan. Kon jàng alxuraan loolu lépp mi ngi ci. Waaye alxuraan tam ki ko jàng da koy sellal ay jikkoom, di setal xolam, di ko dolli ak ngëm Yàlla ak tawxiid bu baax a baax a baax. Comme sëñ bi wax ne: wa huwa alkitaabu alladi man kaana xaadimahu zakka lahu al ilmu wal ahmal wa chiyam. Téere la boo xam ne képp koo xam ne nekk nga Di ko jàng ak jàngale ak di ci def sa yitte, di ci sonn, dafay sellal say jikko, sellal say jëf, sellal sa xam-xam. Waaye muy xacc ab xol, di sellal xol, di ko duy ay leer ak xikma. Comme ni Yonent sallam waxee ne dafa waxoon ne ab xol dafay xumaa comme ni weñ di xumaage. Saxaaba yi ne ko: kon yaa Rasulallah, bu fekkee daa xumaa, kon nan lañ koy xacce ba mu set? Mu ne leen ci ñaar ngeen koy xaccee. Ñaari mooy ziyaare bàmmeel yi ak jàng alxuraan. Kon jàng alxuraan dafay setal xol, di ko xacc, di ko génn ci ay taq-taq ak i tilim tilim, waaye di ko dolli ak ngëm Yàlla bu baax ak tawxiid. Alxuraan saa boo koy setantal rek ay gën a dolliku ak tawxiid bu baax baax ci sa borom. Kon loolu ab jur war na di ci farlu bu baax a baax, di ci gën a jox yitte bu baax a baax alxuraan. Donte ism nga mën a jàng, donte benn nisf wala benn rubu nga mën a jàng alxuraan tam, bu ko xeeb, jàng ko yéene ci ak jaamu Yàlla te Yàlla képp tax. Donte da ngay ijjantu sax, ijjantu ko ngay ijjantu teewul dañ ci bindal aw yiw ci alxuraan ji ngay jàng. Te alxuraan jàng itam di ko xool moo gën ñàkk gee xool. Ba nga ne jël téere bi di ko xool, loolu moo ëpp yiw ci ñàkk gee xool. Teewul nag lu ci ne baax na. Kon loolu mooy suñu yóbbulu koor ci bisub tey bii. Ñaan suñu borom mu nangul nu te fulal nu. Seen mbokk ci kàddu gi Ousseynou Mbacke, daara Cheikh Abibulahi Mbacke al imam. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu fàttali di ci kere bi may leeral ci wàllum nàmpal ci xale bi nga xamante ni ki xam ne nàmpal bu fekkee dafa woor, moo waxoon comme masalan ni ko jàng fiq, nga xam ne bu fekkee am na ku mën a fay mu nàmpal ko, day fay kooku nàmpal. Waaye yooyu day mel ne atte yooyu ay comme yooyu lu ci ne dafa topp ci aada yi ñooña, ndax bu fekkee fay ñu nàmpal la sa doom, loolu du aada yi réew mi ñu nekk. Bu dee ci aada yi naar yi mel na yooyu ne seen aada la. Moo tax kon mel na ñaar bu ñu ko wax it dañ koy wax nii rek, waaye du tax mu nekk loo xam ne dafa nekk aada fii. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Yaa xayra dayfin ataa bil birri.